Plus de 15 mara nekk ci biir enceinte bi, kii di sotti butéel, kii di tuur sunguf fii, kii di def li, kii di def li. Yéen seen jamono wala avant seen jamono, est-ce que loolu noonu amoon na?
Non, loolu amul woon. Léegi la am quoi. Léegi sax comme sëriñ si sax ni ñu bëree di génn ji wax tip top yi naan diwee daan sax, loolu amul woon. Nañu waxante dëgg, loolu amul woon. Léegi nag tip top yi moo am. Sëriñu promotion moo bëri Sénégal, sëriñu promotion. Waaw, yor sa kaala, yow mi bu la neexoon tey léegi nga yor sa kaala, sol sa ngandam grand boubou, taxaw ne ndigg luy metti, tànk yu ruux dama koy faj, te fekk bopp bi metti sax mënoo koo faj. Biir léegi am na sëriñ soo xam seen bopp bu doon metti sax mënuñu ko faj. Fen rek, fen rek lañ fi nekkee, fen rek ak kàcc di duul rek di nax nit ñi. Xam nga Europe gépp nax lañ leen, moo tax sëriñ boo ci gis 4x4 la yor, luye nag Ouest Foire wala Nord Foire appartement. Boo ñëwee yaakaar ni moo ko moom, fekk da kaa luye. Xam nga appartement meublé dañ koy luye une semaine sax dañ koy luye. Xam nga man de am naa sama génn góor goo xamante ni du ma ko jëndee ak dara, Serigne Lamine Dramé borom béyu ca Mbuur. Kooku lu ma wax ci lamb yëpp gis naa ko. Waaw, ak grand béykat loo mu papa Wadalo te du Serigne, lu bëri daf ma koy wax te dama koy gis ci lamb. Kon xam nga lamb léegi promotion Serigne si moo bëri ba pare ak coxeur yi. Xam nga da ngay waa coxeur yi da ngay gis yow tey ji nga ñëw benn Serigne gis la, nga gis ay kilifa ne leen am na Serigne bu aay fi, bu ñëwee jox Serigne bi 500 000 nga am ci pourcentage. Te Serigne bi wóor na boo ko joxee aw bëy. Man dafa am sama benn xarit, yàgg naa ko wax, jabar ji laa seeti, fekk sama waa ji dafa jóge Europe ñëw, jabar ji bopp buy métti di ko bëgg rey. Ma ñëw ne ko waa yow sa waay, am na sama benn xarit maçon la, Fall la tudd, moom bu la loolu du liggéeyam, mais bu la joxee téere bi sa bopp day seet, bu la jigee di nga toog sa giiru dund dootul dal, bu la jigul nag di nga toog 10 ans du la dal. Mu ne ma noonu am naa sama benn paa bu ma nekkee Europe moom laa doon jokkool, ñu dem. Ma ne ko ah tey ñoo dem fii moo gën a jege. Mu ne ma noonu yor naa oto, nañ dem. Ñu dem ba ci sëriñ bi, ñu fa egg ay 10 heures 11 heures, ñu fekk sëriñ bi ay nit di ko xaar, ñu laaj jabar ji, mu ne sëñ bi de bi ba tey boobu méttee koy bëgg a rey, te sëñ bi nee na mooy faj boobu bi métti, kooku mënta fen. Boobu bi méttee koy ki ñuy seet si pour mu fajal ñu suñu jabar ji bopp bi métti, ndeke bopp bu méttee ko tëral ci soo ba léegi mënu koo faj. Xam nga loolu moo lay wan ni li ñuy wax nii am na ñu aay nag, am na ñu mën loo xam lu ñu la defal dëgg la, mais ñu ci bëri ay sëriñu promotion lañ. Coupe d'Afrique bi lu ñu waxoon, dem nañ ba ni da ngay watu ndel, lu ne nga dégg ko, façon bu ne nga dégg ko, ah dara da ci am. Waaw, bu doon ñun, bu doon fekkoon sëriñ mooy tax am dara, tubaab yi ñun ñoo leen ëpp sëriñ fuuf, ay mara yu bind ci Alxuraan ak yooyu amu fa. Te xoolal heure bu ñu fubalee coupe du monde, européens yi rek ñooy dem final. Il faut que ñu defaraat xel yi. Sëriñ nag am na ci réew mi de ñu mën ñoo xam lu ñu la wax dee du ko dee koy dindi, mais am na ci ñoo xamante ni Yàlla na ma Yàlla baal fen rek.
Est-ce que du parce que cachet mbër yi ñuy dégg, fay nañ mbër bi 100 millions, fay nañ mbër bi 80 millions, moo waral tey jii ku ci nekk ñoom ñu ñëw?
Est-ce que xam nga ni Abdou Fall naa la yëgal leen tey, sëriñ si ni ñu bëree, mbër yi sax ñu ngi jaay seen bopp te duñ ko xam.
Ci naka?
Maanaam dugg ba dugg sa kër adversaire fu muy ñaanloo, ndax sëriñ see bëri. Nañ waxante dëgg rek, di nga dugg ba dugg fu sa adversaire di ñaanant. Am na benn mbër bu ma déggoon, gaañu na sax léegi, da doon bëreeg benn mbër, dem dugg ba fu mbër mi ngemboo, paa bi laaj ko xaalis, mais korok xaaw gi mu ko jox, kenn ki lay jox bu baax bi, kenn ki mu jox ko bu bon bi, xaaw gi mu ko jox ñoom ñaar ñoo ko nuróole. Korok benn mbër mi dañ ko daan, ki nga xamante moo ñëw dugg fi kenn mbër mi ba fi mbër mi am ci mukaayam. Il faut que ñu bàyyi xel loolu, ndax lamb léegi avancé na avancé koo xamante ni benn mbër bëggatu la jël risque di daanu. Xam nga benn mbër bu jëggatul risque di daanu, mais li ci ëpp doole mooy entraînement ak ñaanu waajur, doogu wuti sëriñ. Boobu mooy bu wóor bi, entraînement ak fit ak jom, doogu wuti sëriñ. Boo ko amee rek sa lamb neex na, waaw.
Ñu wax ci wàllum cachet tey jii nii, mbër yi mën naa ni par exemple Boy Niang mënatul bëre cachet wu 30 millions. Dépassé na ko. Parfois da ngay gis ay mbër yoo xamante ne dañ leen di jox adversaire aussi, ñu ne non, kii wees maa ko wees ci làmb. Parfois problème mu cachet yi day bëri na coow ay jamono torop torop, ñii naan non dootuma fay mbër lii, promoteur naan non dootuma fay mbër lii nii. Lan mooy problème bi?
Waaw, problème mu cachet moom boo ko déggee rek, ku nekk li nga jar rek ngay jaay sa bopp. Mais léegi ay du ma bëreeg diw, ay du ma bëreeg diw, moytu la ak ragal rek. Mais lamb, waaw ragal, mais lamb lay business la. Mbër moo gis ni am na ay victoire yu bëri te nga xam ni kii boo ko daanee dem dem sa yoon. Mais tey Zarko su jëlee Ada Fass, Ada Fass dafa prouvé, sañu koo bañ. Xam nga su ko jël woon beneen tono dina jël Ada Fass ndax dafa prouvé te dafa nekk ci lancé bu baax. Xam nga Zarko tamit nekk ci lancé bu baax, am ay victoire bi ñu yéeg léegi am na fi deux victoires. Xam nga muy combat njarndéem, moo tax Pape Abdou Fall bi mu koy taxawal dañ ñëpp dañ ñax Pape Abdou Fall sax nu mu xalaatee combat bi ba taxawal ko. Xam nga Man leen kooku visionnaire la ci làmb, malgré que dafa ñëw pour liggéey ci làmb, ndax ku dugal 10 bëgg nga am juróom, xam nga. Mais tamit day xool fa produit yu baaxee mu di ko def. Mbëri daal il faut que ñu wàññi xool bu baax seeni cachet, ndax mbër lu ñu ko fay jar na ko, li Thione Seck wax rek, mbër lu ñu ko fay jar na ko. Mais tamit cachet di laaj cachet yoo xamante ni boo toog mën nga toog 6 mois wala 7 mois doo ko am, balaa càng nga jël ko faj ci say soxla, ndax liggéey la quoi. Loolu laa leen conseillé quoi, ndax temps la rek, temps la. Loo gis day lu ma sa xumb dina jeex, doole day jeex, taar day jeex, lu dul jeex ci àdduna amul. Balaa jeex nag mbër mi liñ ci am bu ko yàq, nga am foo koy dugal pour ëllëg mu am lu mu la jural quoi, nga xam ni boo bàyyee di nga mën ni taxaw ni lii maa ko moom. Loolu laa leen conseillé quoi.
Dañoo bëgg xaalis de, parce que dañuy naan la non, du ma bëree cachet bii nii, du ma bëree laa. Am na ci yenn mbër yoo xamante ne sax dootuñu bëree ci mbapat.
Waaw, xam nga loolu waa mbapat amatul sax, gis nga léegi bu dul bëri simple léegi mbapat amatul, ndax mbapat boo tegul ay millions kenn du ñëw, xam nga. Te bu njëkk ba da nga daan dégg jak saaw tëgg na, caari géej tëgg na, lamsaar tëgg na, tëngéej, barñi, yooyu yëpp dëkk lébu yi ay yeen tubaab jalaaw. Mais léegi seraar gisatoo ko, xam nga. Te il faut que ñu delloo si waat mbapat, ndax am na mbër yoo xamante ne ci mbapat lañ mën a feeñe. Am na ñu nekk ci gox mi amaguñu combat, ci mbapat lañ leen gisee ñu def fooy flamme, ay nit xëcc leen, jàppale leen, yokk seen xam-xam. Loolu bëgg naa tamit waa gox yeeg goxu lébu yeeg yëpp ñu bàyyiwaat ci xel quoi, waaw.
Waaw, mbapat de baax na ci mbër trop. Aha, parce que tey jii nii benn xale bu ñuy naan Reug Reug, kooku moom sa boy la, mën naa ko wax, sa doom la. Tey jii nii mu def lu ne ci mbapat, mën naa ko wax, mu war a daje kii nii di Sa Thiès.
Waaw, kooku professeur la ci làmb. Tey li ñu doon woowee Tidiane Faye professeur, Reug Reug professeur la ci wàllu bëre, ndax xam-xam bi mu yor sax ñun mag nañu, ndax dañuy gis mu def loo xamante ni ci mbapat ñun defuñu ko, xam nga. Kon kooku moo tax suñu combat ak Sa Thiès moom.
Sa Thiès Reug Reug.
Arbitre moom.
Bëri na coow te coow li tamit yow dégg nañ la ci.
Waaw, coow li man lu ne wax nañ ma ko, ñoom ñoo ma xas wax ma ci lu ne, waaye nag saaga yàkkamtee xeex la, saaga yàkkamtee xeex la de. Billaahi amati nañ bés de. Ñoom dégg nga leen, ñoom ñoo ko waxal seen bopp sax, neen dañoo amoon problème bu ndaw, Reug Reug ñëw doon double problème. Mais franchement bu Reug Reug simee ko, Sa Thiès simee ko, ku ne dina xam golo ci ndigg lañ koy yeewu wala déet. Pape Abdou Fall, laax bu tàng jër dinaa ko jox Sa Thiès.
Laax bu tàng jër, wax boobu dégg naa ko, nga ne ko laax bu tàng jër di nga ko jox Sa Neex.
Dama koy ñaan leen rek, fi mu ne nag mi ngi dute.
Sa Thiès.
Waaw, mi ngi dute. Na nga daan bëree, dama la koy ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, bu ci changé dara, bu arbitre ne fi rek dalal suñu kaw. Bu yeboo ngeen teel a jël seen micro yi, bu dalee suñu kaw moom bu ngeen xefee image bi du ngeen ko gis. Barki Serigne Touba Mbacke, bu arbitre ne fi mu dal suñu kaw, fii laa leen ko waxee, barki Serigne Fallou, ci kattanu Yàlla, su ngeen xefee image jël bi dina leen raw.
Loolu moom xam naa ni.
Sa cadreur bi, sa caméraman bi, sëñ Aliou, bu yeboo nga teel a jël say matukaay. Billahi fii laa leen ko waxee, bu arbitre ne far mu dal suñu kaw du ngeen gis sax jël bi.
Sa Thiès ku ko xam-xam ni attaquant la. Moom bu arbitre sifflé rek dafay ñëw sa kaw. Reug Reug aussi attaquant la.
Kaay ma wax la, xam nga ñun xam nañ ni muy bëree, xam ay défaut, xam ay faayam. Moom na wax suñuy défaut, ñun nañ wax ne nii la ñuy bëree wala nangam, ñun noo ñu fekk see ñu bëree.
Nee na moo raw Reug Reug ci làmb.
Kaay ma wax la, non, xam nga loolu waxin la rek. Reug Reug ñaata combat la am? Mais Sa Thiès yow tamit bul fàtte ni combat jànq Combat jànq yi mu am yëpp da koo ñàkk.
Moo ko ëpp compétition nee na.
Contre Malick Niang da koo ñàkk, contre Boy Niang waxi nopp. Ah, sakkantuma nag kii nga xam daa mbapata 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 mbapat ba bu ñëwee ci mbapat sax waxuma waa làmb ji de, mbapat mi wanaa ko, bëgguma yow, bëgguma nga ñëw, ndax jël nga maa jële jël ba damaa sonn, jël nga ma jële jël ba sonn naa. Kon kooku ñun liñ koy ñaanal Yàlla may ko wér, may Sa Thiès wér. Gis nga billaahi Sa Thiès mi ngi doog am combat.
Moo ngi doog am combat.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke mi ngi doog am combat. Gis nga làmb jooju, Yàlla nañu Yàlla may fekke kenn bañ a manqué. Mais gis nga Pape Diouf, billaahi wallaahi Sa Thiès est-ce que sax moom du gémmewut sax blessure wala dara sax ne pour ñu renvoyer combat bi.
Combat moom li ci des moom blessure xajatu fi.
Xam nga magam mooy dalinkoor gi, ku ne xam ne ni Balla Gaye mooy làmb. Su Balla Gaye daanoo ñu bëgg a taxaw ne kii moo bëgg a jël rek léeg-léeg Balla Gaye gisuma ko mën a jël ci géejawaay du kii.
Sa Thiès war na ko mën de.
Kii du kii moo ñuy téye, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Yàlla nag bu mu dal sama kaw nag. Ya bu dalee sama kaw tribune zone, xam nga tribune zone zone fa lañ koy jël mu dem géejawaay wala golf. Billaahi yow lu ngeen xam nag, lu ngeen xam nag yéen a ngi koy def, waaye li ma wóor bu wóor ne weewu Reug Reug suñ ci jàppee dara baaraam bii rek buñ ko jàppee, ah barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ma naan sàngara.
Bu ko jàppee.
Takk takk rek benn baaraam buñ ko takkee rek ma jàpp ma naan sàngara, mënuñ ñoo jaar fenn.
Li ngay Wax nii li ngay wax nii fan fan.
Non, damay làmbaloo xam lépp.
Waaw, mais ci lan nga ko teg? Parce que bu ñu xoolee Sa Thiès bëri.
Qualité laa ko teg. Dàq bëre, ëpp doole, di def ay preuve. Yaa wax léegi ni Ada Fass day def moo ëpp compétition. Ñun ñaata yoon lañ dem NMA ba CNG oo ñu pour ñu wàññi NMA bi? CNG moo ñu oo barki démb de pour auditer ñu. Ñun dañuy jàpp ñun bu xola bu ñuul beeg bu xees bi buñ ci jàpp dóor rek. Tubaab beeg nit ku ñuul, africain beeg européen bi dóor rek. Gis nga ñu ñun te moom fii la yem. Ñun dañuy dem ba Europe jàpp tubaab bi ndulli leen ndulli ba seen xol sedd ñu ñëw fii. Kon waaye kuy jàpp jaan doo faale jiit te tubaab yi ëpp expérience Sa Thiès. Wax dañuy waxante dëgg, ñooñu lecture nit lañ yor. Ñoom dañuy xam buñ la dañ lay jag su ne xam li xew ci yow yëpp. Mais gis nga fii laa la ko waxee, Sa Thiès mii lekkatul ba naan, lekkatul ba suur, naanatul ba mandi. Ci Sa Thiès man ngay wax, man ngay xas, man ngay xas. Billaahi am nga problème.
Père, dafa mel ni Sa Thiès dafa am lu mu la, parce que maa ngi seetaan sa benn interview, yaa ngi koy wax nga ne Sa Thiès dafa réew. Lan la def? La
Dafa réew, nee na man du ma référence.
Sa Thiès moo wax loolu.
Waaw, di ma tëkkale ak ay Ousmane Diop. Man ak Ousmane Diop dañoo bokk. Man du ma jaay sama ngor, du ma jaay sama dignité. Man caaroy laa am, caaroy 100% deretu caaroy mooy daw fii. Xam nga lu ne mu wax ma ko, du ma référence ak du ma lool. Mais yow doo référence ci Reug Reug. Reug Reug kese rek a leen boole. Waaw, mais du question ay technique yooyu. Boo xeexee ñu duma la. Te technique temps yi jox naa ko benn coup de poing boo xamante ni bii leex bu ko dóoree boo xefee dina toog weer dootul lekk, wala boog dañ koy ruy lay wala racole yooyu lay jëm.
Nee nañ Sa ne li ngeen ko nar a yen moom ba dina ko attan.
Olof Njaay, Pape Abdou Fall, gone du tabaski day ñaanu lakku. Waxi mag laa la wax, gone day ñaanu lakku te moom gone la. Man jotee ma ak moom dara, Reug Reug la amal combat. Buy xas na xas Reug Reug, waaye bëgg ma cee boole daa tiit. Xam na ni maay lam, xam na ni man bu ma nee cëpp bu ne bu simee ko ba pare ma xool fi Reug Reug war a jaar. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu yàlla defal na ma ko lecture boobu. Bu simee ko ba pare xam nga. Te nag maa ngi wax CNG ku nekk na yem simukaay. Ñun moom fa mu nekk duñ fa sax réservé wu. Ñun wóolu nañ suñu bopp, géew bi lañ koy xaar. Su bëree ñu duma ko, su xeexee ñu duma ko, su songee ñu daanu, su songee daanu, suñ ko songee mu daanu, lu mu def daanu. Moom daal na ñëw rek daanu dem ñibbi.
Kon daal moom ñëw ci combat bi la ci am.
Dama koy conseillé sax bu mu yàq xaalisam ci sëriñ. Dañ lay nax rek, bul yàq sa xaalis ci sëriñ, jaru ko. Bu mu yàq xaalis te caaro yi yëpp fi mu ne nii bloqué nañ ko nag, duñ jaar fenn. Ku waaw, ku bëgg sa bakken nañ la yebal nga dugg caaro yi. Boo fi bëgg sa bakken rek laa la wax. Ñun duñ tooñ kenn, duñ wax kenn lu ñaaw. Mais mook Balla Gaye am nañ différence lu bëri, ndax Balla Gaye ku nekk loo xam wax dëgg yàlla loo ko bañ bañ di nga xam ni kii ku baax la, ku mën a as gor la. Luy seenus gor su gisee Balla Gaye wàcc, dañu waxante dëgg. Mais gone gi moom dafa réew, moo tax gis nga ko doo dégg sax moom combat ay waa Géejawaay di ci wax, ay Marley la ñuy wax ak ay Lac de Guiers, doo mosoo dégg sax ku taxaw di ci wax. Kenn da laa génn mu wax ci dina dafa réew muy jaw. Réewande gi rek yemalu ko ci man rek. Man comme say mag yi Géejawaay yooyu nga jaay ak réewande, man dinaa la booleeg sama doom mu won la ni gone.
Est-ce que du dafa nekk xale rek, fougue de jeunesse bi?
Dinaa la booleeg sama doom mu won la ni gone ci ndigg lañ koy yeew. Ñun combat bi bëri, ñun waxtaane nañ technique bi ñuy daanee Reug Reug bu yàgg, ma bu ñuy daanee Sa Thiès bu yàgg. Combat mi yëpp bu ci nekk mën naa la wax ni mu bëree moom. Tibb suuf daw song, loolu rab yi fi ragal yooyu. Arbitre doo xool sa moromu mais attaquant da ngay xool sa moromu góor taxaw kurpañ yi lancé pendant 10 minutes mosu ko def.
Attaquant la moo tax.
Fan ngeen ma sa gis mu bëree combat bu def 10 minutes? Génneel leen ma ko. Arbitre danaa fër mu jox la li mam.
Est-ce que du day bëgg teere libérer fans club yeeg amateur yi?
Yow def na ko Malick ñaa daanu, def na ko kii daanu. Moom loo téye ci mbagg yi du mbot du cabaxal du wéyee la, ma wax la ko nag. Benn bëri dong la am.
Mais mën bëreem tamit dañ ko koy nangul, père.
Wëndeelu ay wëndeelu. Billahi buñ ko wëndeelee xam nga xandal yooyu naan xiw xiw noonu lañ koy def. Waaw, yi xandal yooyu.
Xale yu ñu daan def naan
Yooyu moom indaala xandal te xam ne dañ ko xandal moom. Fii laa la ko waxee, man li ma la wax dafa leer. Barki Serigne Touba ci kattanu yàlla bu ñu yàlla may wér ba bés ba bu songee daanu, su xeexee daanu, prib dip sax lay doon, prib dip.
Kaaw prib di.
Arbitre ne prib prib dip mu jeex tàkk, mu jël si bagaasam.
Kon de sama caméraman ne waajal comme ni nga ko ko wax.
Wax naa leen ko fii, bu yeboo ñëpp ñu teel a jël seeni matukaay. Combat bi ku yéex doo ko gis ndax gaynde mer la fanaanoo rek.
Dafa mer moom.
Barki Serigne Touba Mbacke rek.
Baadu li la booy bi wax moom tamit doxoo metti.
Man sama doom la, samay doom la, ñoom ñëpp, ñoom amee dem ak ñoom ñëpp la affaire metti booy caaru yëpp. Mais dama leen loolu làmb la, làmb ñun ñoo ko moom. Ni mën nañu xasante mais pas mu ñaaw. Mais nag naa la yëgal leen de, dugg na ci lapitub Samba Laobé de.
Xam nga di nga yeb ba yeb client boo xamante doo ko mën a yàkkale.
Léegi nag moom loolu ko foo leen koy yàqale.
Waaw, moom kii xanaa yóbbu ko Géejawaay rek. Xam nga li rabage bi, gis nga rabage bi Boy Niang def, ah ba Boy Niang bu ne cur ma limal leen waa Géejawaay fay seeni rajo. Loolu la ñuy bañ a dégg de. Bu ne cur ma limal leen, ñoom dañuy fay seeni rajo. Ndax xam ne bu limee moom mbër dootul des Géejawaay. Waaw, dañuy wax bàyyil xel ci li ma la wax de. Bu Boy Niang demee ba ci làmb ndënd yi tëgg, bu ne cur ma limal leen, ñoom liiru jaan ak ñëpp fay seen rajo, ndax xam ne dina lima lima lim da nga ne Géejawaay ba desatu fa.
Tudd nga sa xarit, sa xarit laa ko mën a wax, liiru jaan. Yéen ñaar tamit sa xarit la de.
Dama ko yërëm sax ndax maa xam dina jooyati rek.
Waaw.
Billahi dina jooyati. Di ñaanal soq suba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Soq Yàlla na ko Yàlla may ndam tey.
Mais sa yàq liiru jaan tamit dafa mel ni yow tamit waa Géejawaay dafa mel ni yéen neexoo waa Géejawaay, Xaadim.
Ñoom bëgguñu ma, man bëgguma leen. Ñoom dañ maa bañ, ma bañ leen. Xam nga li problème bi mooy damaa xam ne dina jooyati. Gis nga barki dem jooy yi mu jooy. Ma ponkal mu ne léng tuddoo Yàlla, sant Yàlla, ñaan Yàlla ba waaw delloowaat Yàlla sa bopp. Boo léegi Yàlla suturaal la ngay jooy. Dama Mais dina jooyaat nag, ndax bii mii mooy gën a ñaaw, bii mooy gën a ñaaw.
Defet bee ko metti.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bii gën a ñaaw. Ñun Yàlla lañ gëm, dañoo gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Dañuy Yàlla Yàlla bay sa tool. Ñun dañu gëm Yàlla ba pare wóolu ko, ba pare di li ñu Yàlla cëral ñu di ko def muy liggéey. Te booy baa ngi liggéey. Man kenn du ànd ak man te doo liggéey. Booy baa ngi ci liggéey yu metti. Waaw, mi ngi ci entraînement yu metti. Entraînement tëdd nelaw lekk lañ ko sant. Li ci des ay baayam ñoo koy dox. Te ñun làmb mënuñoo jaaxal. Ñun tey bu ñëwee indee mbër bi ci biir géew bi, ñu takk ko ci biir géew bi, fi ñu taxaw la ñuy taxaw tikki ko. Fi ñu taxaw secret yooyu am nañ ko. Secret yi caare rek la am. Ñu takk sa mbër ci biir géew bi, nga ñëw ba ci biir géew bi, am na loo xamante boo ko defee ci biir géew bi, soo ko wisee rek mu dañ. Lépp luñ ko def, duñ taal karaw, duñ dagg yaram. Kon Yàlla suturaal nañu. Moo tax tiit nañ de, dañoo tiit de. Xam nañ ne Xaadim Njaay lay amal bés de. Le monument di Thiaroye ngeen amal bés. Billahi le boucher ngeen amal bés. Di ngeen xam dina leen wax xat. Jaa xamadi rek dina leen wax xat xat xat. Waaw, di yónni ay nit ñuy asaar na wu di wax lu leen neex. Te xam nañ man Pape Abdou musuma saaga nit, musuma saaga sax ci internet, musuma sax saaga nit, ndax damaa fonk suma waajur. Mais man am na ñoo xam kenn du leen saaga. Ku ànd ak mbër di saaga Xaadim, bëggoo sa mbër, ndax lépp day répertoire ci sa mbër. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, rawaan yu bon laa yor ci côté boobu. Waaw, billaahi wallaahi, seetal rek, seetal ñi ma koy def fan la ñuy mujj. Billaahi duñu am lu leen neex, barki Seexul Xadim. Billaahi wallaahi tallaahi duñu am lu leen neex. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Mais sa doom la nag.
Waaw, sama doom la. Man du ma yéene nit lu bon. Sport la, après bu jeexee dañuy fóonante, ndax duñu ay ennemi nag. Mën nañ moo na ndam li fii, mën nañu jaay combat bi, mais duñ waxante lu ñaaw, duñ saagante, mais su ndam li fii lay des, du génn Sénégal. Kon na rafet. Ku ci nekk war nga mën a wax. Xoolal Zarko ak Ada Fass, ñu ngi wax, mais kenn saagawul sa morom, kenn dépassé wul sa morom. Loolu mooy sport. Sport du ay saaga wala ay wax lu ñaaw wala suli ay secret. Ñëpp ko mën. Loo wax ci nit ki lu bon, mën naa waxaat yow ci yow lu ko bon, ndax xuloo paanu mbalit la rek. Soo ko sottee buntu kër, mën na kaa dajale dem sottiwaat ko sa buntu kër. Kon amul njëriñ, wax ju bon amul njëriñ. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Waaw.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Père, ba léegi dañuy des ci wàllum làmb mu am tey ji.